Li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gaalug looco gi déparé woon Fass Boye teer na ca Cap Vert. Ubbil yéenekaay bi, journal bi mi ngi xëy di ñu yegg ay xibaar yu mu jëlee ci communiqué bu bàyyeekoo ci ministère affaires étrangères. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi nañu waa kër Aïssata Tall Sall nee nañu gaal gu bàyyeekoo woon ca Fass Boye ga ca Kees, 10 fan ci weeru sulet gi ñu génn, yeboon 101 yu bëggoon a dem bitim réew. Ginnaaw weer ak lu teg yu doon wër gaal gi, démb ci talaata li ci la gaal gi teeree ca Cap Vert. Ci 101 yewoon ca gaal ga ba muy départ, 38 kott ci ñoom la ñu fekk ca gaal ga. Ñoom ñëppi sénégalais lañu, ba mu des benn waay boo xam ne ca Guinée Bissau la fekk baax. Le Quotidien nañu gaal gi gaaluk Sénégal la gu ñu xittali ci waaxi Cap Vert. 38 doomi aadama la ñu fa fekk ñu nekk ak bakkan. Am na juróom-ñaar yu ca faatu, am na lu mat 56 yu réer ci géej gi. Le Témoin nañu benn bateau espagnol moo leen xittali. 38 yuy dund la ñu fekk ca gaal ga, am na juróom-ñaari néew yu ñu seppee ci géej gi. La Tribune bind ne Fass Boye jeex na, ndax seen doom yi jëloon gaal gi tolloon ci 150, 63 ci ñoom ca yoon wa ca la ñu faatu. Fekk nañu ay néew yu bari ca biir gaal ga. Journal Vox Populi xëyee moom it xibaar bi ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy gaalug loo ca gu jóge woon ca Fass Boye ga ca Kees doon dem bitim réew, 101 ñoo newoon ca gaal ga. Waaye bi gaal gi di feeñ, 38 doomi aadama di 38 personnes la ñu fa fekk. Ñu fekk ci xët mu njëkk Libération xibaar beneen bu doy waar. Fallou Ndiaye di xaleb 5 at bi ñu faatoon ca Sam Notaire ga ca Géejawaay, Libération mi ngi ñuy baaxee ay xibaar yu feeñagum ci enquête ba ñu cay def. Moom xale bi ab néewam ci seen kaw teraasu kër fa la ñu ko fekk. La ñu njëkk a seetlu mooy ci anam wu mitti la ñu ko faate, maanaam mort violente. Li ñu naan tàntay xale bi yoon teg na ko loxo. Libération weddi na xibaar bi, nee nañu ba léegi amagul kenn koo xam ne tegagum nañ la loxo ci faatu xale bii di Fallou Ndiaye. Les Échos ne ko axakay, tàntay xale bi yoon teg na ko loxo ba ma nga ñu garde à vue ca police, ndax dañu ko suspecté ci li faat xale bu góorub 5 at bii di Fallou Ndiaye. Anam wu ñaaw wi ñu ko faate, Les Échos mi ngi ñu koy wax ba di ñu wax ne fekk nañu ci moom ay jam-jami paaka ci fàmbu gi, gis nañu ne paaka jaar na ci baat bi. L'Observateur mi dul umpale dara mi ngi ñuy nittali mbir yaak nañu demee. Bil yéenekaay bi, xale bi ñu faat di Fallou Ndiaye, baayam di Pape Daouda Ndiaye ab chauffeuru taxi la. Moom ak yaayu xale yi dañoo tàggoo. Daouda jël xale yi dëkk ak ñoom ci benn appartement. Ñetti xale lañu, muy Bamba tollu ci 13 at, Ahmed 7 at ak Fallou mi ñu faat tolloon ci 5 at. Moom Fallou sax ca kër maamam fa la ne woon, ca kër Njaayloo. Ginnaaw bi ca la ko baayam Daouda Ndiaye jëlee ngir dëkk ak moom. Bu masaan di xëy, moom Daouda da leen di tëj ci appartement bi, jël benn caabi jox ki ci mag di Bamba. Jour bi musiba mi xewee, journal bi ne nañu seen papa dafa fajor dem liggéey, am ko ginnaaw ubbi appartement bi dem ci néeg bi xale yi nekk, fekk leen ñuy nelaw, mu gàddu Fallou dem ak moom ca terrasse ba, fa la ko faate. Magi Fallou Ndiaye di Bamba Ndiaye ne dafa tiite ci ay nelaw, xool gisul rakk ji, mu jug di ko wër ci kër gi. Noone la demee ba fekk ca kaw terrasse ba mu tëdd, deret ji wër ko. Ca Géejawaay gi mbir mi xewee, L'Observateur mi ngi ñuy wax mbir meneen mu fa xew. Mama Kundul seen nas ndaw la su ëmb ba tollu ci weeram. Moom ndaw si di Mama Kundul moo réer yóbbaale ëmbub 9 weer, réer gu yéeme gu jaaxali mbokkam. Keneen ku ay mbokkam nekk ci jaaxle mooy Ousmane Sonko ma ca kaso ba. Urgence sanitaire, Rewmi Quotidien nee nañu ca la Ousmane Sonko nekk ndax grève de faim ba muy def ca kaso ba. Journal L'Info nañu bari na ñuy yëglu ak di alerter ci kaabu Ousmane Sonko. Ay awakam di maître Ciré Clédor Ly ak maître Khoureychi Ba ñoo ngi joxe ay xibaar ci état bu santé bu Ousmane Sonko. Ci jamono jooje, droit de l'homme yi di Alioune Tine ak Seydi Gassama ñoo ngi sàkku ñu libéré Ousmane Sonko. Khalifa Ababacar Sall mi waay Yewwi Askan Wi yeewi moom ak i ñoñom, Source A moom la xëye ba di ñu xamal ne donte moom Khalifa Sall mi ngi wéy di ngoy ci Yewwi Askan Wi bay wax ne fa la bokk, mbindeef mënu ko fa génnee, caaxaan dàqewu ko fa. Bu ñu yeggee ci weeru sàttumbar, Source A nee nañu ci la Khalifa di soog a comprendre. Li ñu comprendre gul mooy lu tax ba léegi Macky Sall tànnalagul waa Benno Bokk Yaakaar ab candidat. Sud Quotidien nañu du yomb, mbir yi were castet la ci Macky Sall. Walf Quotidien bind ne Macky Sall mi war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seenub candidat, moom Macky Sall ci pression bu rëy ca la nekk. Li nekk ci yëf yi laxasu ci ba tax mu yeex, L'Observateur mi ngi ñu koy xamal. Ci la Sénégal, Maodo Malick Mbaye ma nga fay ñaawlu ak ŋàññi doxalinu yenn responsable yi. Li mu jàpp mooy bu dee dañu ne jox nañu Macky Sall carte blanche ngir mu tànnal waa Benno Bokk Yaakaar candidat, li war ñëpp mooy ñu toog déglu ko. Képp ku président Macky Sall tànn ñu ànd te topp ci ginnaawam jàppale ko, waaye mëne suta maye bopp ba nuppi di rocciw làmmiñ. Bopp sa bopp gi gaa ñi bëgg a doxee, Maodo Malick Mbaye ne su dakkul dafay yàqal Benno Bokk Yaakaar. Yaakaar juddu na ci soble si boole woon manqué ak seer ci réew mi. Li tax mi ngi ci Direct News, yëral xët mu njëkk journal bi. Wàccee nañu démb ca porum Ndakaaru 7000 tonni soble importé. Tey du ca yam, ndax yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne direction générale bu port mi ngi séentu yeneen 8000 tonni soble yu war a ñëw ci réew mi fii ki fan.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg.